Ci àjjumay tey ji. Li tax L'Observateur nee nañu moo di intercoalition bii di Wallu ak Yewwi ñoo fas yéene amal ab manifestation tey jii ci ngoon ca Place de la Nation. Te manifestation bi, préfet bu Ndakaaru nee na leen mënut a nekk, ndax article L61 bu code électoral bi da koy tere jamono ji, boole ceekit mën naa turbale ordre public bi. Waaye gaa ñi fare ci opposition bi, ñoom dégg wuñu ko noone. Nee nañu fi préfet bu Ndakaaru bëgg a sukkandiku ngir tere leen seen manifestation bi du fu dëgër. Moo taxit nee nañu danañu manifester par la force. L'Observateur nañu ñu bari ci réew mi ñoo ngi tiit ngoonuk tey gi mel ne bëccëg gi fi woon ci weeru mars 2021. Bés bi Le Jour bind ne weeru juin gu mel ne weeru mars gi fi woon mooy yodd réew mi. Réew mi Quotidien di laaj ci xëtamu njëkk ndax bukki bi ñu fi màttoon ci weeru mars 2021 duñu màttaat, mu di dëkk bu salfaañoo ak fitna judul jeex. Àjjuma ju ànd ak risque yu mag mooy li Sud Quotidien gis ci dëkk bi tey ji. Opposition bi woote nañu manifestation te kilifa réew mi joxuñu leen ca ndigal. Source A nañu tey mooy bésub cooki bi, waaye Yewwi Askan Wi dogu nañu ci seen manifestation bi ba ne lu mu laaj rek danañ ko ca def. État bi ne leen du fi amee, ba tax ñu wàcce ay takk der yu dul jeex ca Place de la Nation di fa gaañ bëgg amalee seen manifestation yi. Source A nañu police yaa nga place Obélisque fees fa dell démb ba tey. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne muy opposition bi di pouvoir bi, fu ñu jaar ñamante ba ku nekk xam sa morom, ndax ñoom ñaari wàll yépp ku ci nekk li nga jàpp moo di yaa mën sa morom ci fitna. Ousmane Sonko ak i gaayam, événement yi fi woon weeru mars 2021 la ñu jël teg ko ci seen kanam di ko xuppee ko tiitalaate ñi ci pouvoir bi. Te événement yooyu bi ñu amee ba léegi toll ci at ak 2 weer, Macky Sall mënut a fexe ba wanaasu ko. Li mu gis boobee ba léegi moo di nan la mën a fayoo ci kaw gaañ yi. Les Échos nañu seule la lutte libère, na ñëpp daje ca Place de la Nation. Lii mooy kàddu yuy dégg boobee ba léegi ñu koy paasante ci réseaux sociaux yi. Am na sax ñu teg seeni pexe ngir mën a jàmmaarlo ak takk der yi ak seeni lacrymogène. Barthélémy Dias, maire Ndakaaru, bokkit ci ñu woote manifestation gi tey ji ca Place de la Nation, Les Échos ne nañu dégg nañu ko démb, mu ne gaayam yi nañu investir mbeddi dëkk bi, gàddu suñu drapeau réew def ko muy suñu ngànnaay. La Sénégal nañu bari na ci dëkk bi ñoo xam ne jamono ji ku ci toogoon cib nen du toj ndax ragal dëkk bi jaxasoo. Moo waral yéenekaay bi di Las jàpp ne Ndakaaru noyeetul. Le Témoin ne ko du Ndakaaru rek, fële ca Ziguinchor it sagara nga fay xeeñ, ne manifestation gi waay Yewwi Askan Wi bëgg a def ci Ndakaaru ñu tere leen ko, moom la ñu bëgg a defi tey jii ci ngoon ci Ziguinchor, te ca foofeet préfet bu Ziguinchor autorisé wu leen ko. Le Témoin bind ne Ndakaaru ak Ziguinchor ci ay xal lañu toog. Vox Populi nañu moom tiit na ci àjjumay tey jii ci li mën a xew ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor. Barthélémy Dias ci Ndakaaru ak Guy Marius Sagna ci Ziguinchor, Vox nee nañu li ñuy dégg ñu di ko wax moo di fas ñu yéene dellu gannaaw ci seen manifestation yi ñu woote. Journal bii di Direct News moom fa mu gën a ragal musiba mbaa kumba am fa moo di ci Ziguinchor. Li tax nee nañu moo di indi fa fitna daanaka mooy wutal rebelle yi porox ndoll bu nu mën a jaar ba def seeni ñaawteef, ndax rebelle yi baaxleetuñu ca Gambie, Guinée Bissau waxi nopp, mënatuñoo làqatu ca Bignona, mënatuñoo làqatu ca Ziguinchor. Te Ousmane Kabiline Diatta mi ñu teg loxo ci Ndakaaru ci ndigalal procureur bi dafa gën a yokk ci taal bi mat. Anki dina kay nañu li jaadu jamono ji moo di ñi séq yëf yu toog seet waxtaan nan la ñuy def ba génnee réew mi ci guutey politique gi mu nekk. Li dugal Sénégal ci guutey politique, L'Info jàpp na ne muy ñi ci pouvoir bi di ñi ci opposition bi, kenn ci ñoom génnu ci. Ci noonee journal Le Mandat li mu gis moo di ndax élection législative yi waral coow li duñu ko dàq ba jëmmi jamono ngir dënd yi mën a dal. Ñu dali ci Libération xooli fa xibaar bu yéeme bi mu xëyee. AD benn xale bu góor la bu toll ci 5 at. Yéenekaay bi nee nañu dañu ko fekk ñu faat ko ci benn bâtiment bu yeggul ci Sébi Xotaan. Anam wañu ko faate nag, yéenekaay bi nee nañu na la ko Yàlla nëbbu. Ni ñuy lewatalee am xar noone lañu ko faate, tëral ko ne ko deqet rendi. Ngànnaay lañu ko faate, ab paakawaañ la boo xam ne fekk nañu ko ci biir bâtiment bi. Tantey xale bi, Libération nee nañu arrêté nañu ko. Li tax nag enquête bi jawale ci moom moo di moom tante ji jubawul woon ak yaayi xale bi. Boole ci kit bi mbir yi xewee dañu ko gis mu dugg këram di fóot ay yérem yi ak yeneen, bokk na ci li ko taqal ci yëf yi. Libé mi nga ñuy xamal it ne enquête ba më nga léegi ci loxoy gendarme yu section recherche bu Colobane.
NSIA Santé Famille wér-wérle